Bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, lool yi ngeen di jàkkaar lool mooy ñetti bayit yooyu mi ngi bàyyikoo ci mbindi Sëriñ Tuuba. Mu wax ne: bismillahi arrahmani arrahim, wa qaddimil uxra ala dunyaaka in kunta taliban rida mawlaaka, wala yaxul ma xuztahu min nicami tanfadu baynaka wa bayna almuncimi, wastaxyi min nadari rabbika alkarim, fa adamu alxayaai chiimatu laim. Ñetti bayit yooyu jële naa ci sama sëriñ, Sëriñ Abdurahman Abdul Xudus Mbàkke ma ci Darul Muxti mi ngeen xam. Mu wax ne képp ku ko xool doo gumba, insha Allahu. Képp ku xool bayit yooyu, nga xool sa bët tege ci, wax na ne doo gumba. Ñu ngi ko jële ci Sëriñ Abdurahman Mbàkke. Looloo taxoon nag nu bëgg koo yaatal ba mu yaatu lool, su ko defee rek mbokki jullit yépp man cee jariñu. Sëriñ Tuubaa rek ay ngëneelam dafa yaatu ba kawe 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 ba sunu borom rek moo xam na mu toll. Kon daal képp koo xam ne sa bët tege na ci, incha Allahu dootoo gumba bu soobee Yàlla. Ñu ngi ko jëlee nag ci sunu sëriñ, Sëriñ Abdurahman, ndax Sayidna Abubakrin Siddiq dafa waxoon ne: inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabatil aqli. Daa waxoon diina ji kenn du wax rek dem sa yoon, waaye lépp looy wax da nga koy tuxal, wax ne maa ngi ko jële ci diw, te kooka nekk ku ñu xam ku wér, su ko defee kooka jële ko ci keneen. Kon nag noonu li nu wax mooy ni nga ko jële ci Sëriñ Abdurahman, moom ci boppam moo nu ko joxal boppam, kenn yuxuñu ko, dégguñu ko ci kenn nit, moom ci boppam moo nu ko joxal boppam, moo ko bindal boppam, moo ko waxal boppam. Moo tax nag nu bëggoon mbokki taaliba yépp jot ci bu baax a baax, ndax njariñ li gën a yaatu. Ñoo ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala, képp koo xam ne yaatal na ko, suñ borom def ko ci sa téere jëf, te suñ Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul nangul la sag taalibe ci baaxu Sëriñ Tuuba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wallahu ala ma naqulu shahid.